Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo Bet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Jërë ngeen jëf mbokk yi àdduna, jërë ngeen jëf, ñamati mbéttu contentement baax a baax. Mbokki internet Actubuzz TV, mbokki internet Bawol Production, Bawol TV, maa ngi nuyu Naar Fall bu baax a baax, di wax ne lambu saa bu sàjjee rek ñi lay demee saa su ne. Elmo, ñu ngi ci journée bi nga xamante ne mooy le 10, journée Assane Ndiaye, muy journée bu am solo. Mu taxawal ay combat espoir, taxawal ay xale yoo xamante ne tey lambu jànk la, lambu joo xamante ne tey ku ne fils de Mbaye Guèye, di doomi mbër, di turandooy mbër tamit, judd ci kër gi fekk fa ngemb li retour tamit, di turandoo ki nga xamante ne tamit naa la mooy Khadim Sarr, ñëpp xamoon ko tamit ndaanaan gi mu nekkoon ci làmb. Mais muy bëre xale boo xamante ne Soura di yaakaaru làmb. Samay ñaari fils am combat ba ma ñu war cee bëre, muy combat bu neex. Làmb nag noonu la, que le meilleur gagne. Ah, loolu mooy làmb. Ba leen bëriwul seen biir dana am xaalis, ba leen daan te du làmb du neex. Maa ngi lay nuyu baax di la siyaare, fils de Mbaye Guèye.
Waaw, maa ngi lay fay, di la delloo ziar, di nuyu ñoom Naar Fall ak ñu ñëw ñëpp, di nuyu sama xarit Youssou. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sama ñaari waajur. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la. Ñu bari ñu da ngaa voyagé ci combat bi, lan moo waroon génn bi ak voyage bi, lan la woon?
Ah, mais pour préparer lamb rek. Waaw, xam nga saison bi tijji na, ay lamba yi sama kanam. Waaw, damay entraîner pour mbër yi rek, mais entraîner wu pour ay Souran, pour benn combat ak ñaari combat. Waaw, lu si kanam laay yóotu, mais du léegi nii, waaw.
Da nga ñëw pour def saison ci lamb ji?
Non, dama ñëw pour def cinq combats rek, cinq victoires saison ren bi. Waaw, loolu laay ñaan Yàlla, Yàlla na ko suñ borom bi def, waaw.
Te ñu bari nga ñëw ci làmb, ngay ndaanaan, def ay preuve ci làmb, que ñu bari ne da ngay maye ci biir làmb, say supporter ak ñi la xam ci làmb, ba si ñun ñii reporter yi dañ ne li ngay maye ci làmb dafa ëpp te trop. Sa combat ak Soura, ngay bëre koo xamante ne tamit ndaanaan la ci wàllum bëre. Soura lu ko waaye may mu for def ci poosam, est-ce que combat bi yaa ngi ci suur loolu la?
Ah, loolu dëgg la de. Fils de Mbaye Guèye day maye, Fils de Mbaye Guèye mayewul. Fils de Mbaye Guèye xam na ne moom day maye. Waaw, mbër bu demee ba xam li koy daan, loolu dootu ko daan. Waaw, bu demee ba xam li koy daan, waaw, loolu dootuma daan. Fekkee Souran fa la koy yaakaaree, lamb ji jaru mu si def xaalisam. Waaw. Du ma ko may moom.
Bu dee foofu la ko yaakaar, lamb jër mu ci def.
Dama ne Souran bu may dégg, maa ngi wax ak yow, dama ne la sa xaalis jàppale ko say famille, jox ko say booy, xam ne lamb ji loo si def da ngay daanu, incha Allah rabbi.
Suñu papa Ibou Ndiaye jox baay, ñu ngi koy nuyu. Papa, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare, ñu ngi si jàmm baax a baax. Waaw, fii de li fii ay lamb naan fa li nga wax dëgg la. Léegi léegi nga ne Soura bu fekkee li mu yaakaar ci lamb ji ci may la ko teg, na jël xaalisam jox ko ay mbokkam te xam ne du am dara.
Bu bëree dama koy daan, bu xeexee ma daan ko, bu demee mystique ma rey ko. Waaw.
Loolu yaay wax ak moom ci loolu.
Man kay damaa jommi fi mu ne nii. Mais Fils de Mbaye Guèye dafa mel ni dafa xaw a négliger Soura, joxu ko cër wala lu mu demee noonu. Li mu wax fi yëpp.
Waaw.
Du question de négligence, xam nga dañ ne mbër li ngay daan bu ko xamee dootu ko daan. Xam naa li may daan mooy wet bi, bu dul wet bi booy yi mënuñ ma daan. Suñ borom nag mooy dogal, mooy maye. Ku doon may sa bopp kenn du la ëppale. Kon mooy maye. Di ko ñaan la diis Yàlla may ma ndam bu seddu guy si kaw Souran, si kaw Cheikh Tidiane Sow. Waaw.
Am na solo, mais la ma tax suwaa bi nekk Soura? Yéen ñaar ka moo ci bëgg combat bi? Moo ko bëgg, yaa ko bëgg, ba tax combat bi taxaw?
Non, loolu moom du ma am lu ma si wax ak moom, ndax lamb ji da ko dépassé ko tax ñu ngi saaga ak lu ne ñu leen def.
Ñun dañoo judd si làmb, ñun làmb mënuñoo sonal. Ñun xam nañ daan, xam daanu, xam bànneex, xam nakar. Kon ñun làmb mënuñoo dépassé. Dañuy doomi mbër di turandooy mbër, suñ lépp di bëre. Nee naa ko su ma gëmmee sax damay bëre. Te làmb ji dinaa ko def kele boo xam ne nit mosu ko gis si làmb.
Laa ilaha illallah.
Waaw, su ñëwee pour bëre nag, su xeexee ma dóor ko mu daanu, bu xeexee ma dóor ko mu daanu, su bëree ma daan ko, seede Yàlla.
Laa ilaha ma.
Am na solo, mais tey ngay bëre xale boo xamante ni ñëpp xam nañ dafa naqaree bëreel, muy Soura. Na naqaree calculer, day xeex di bëre, dañ koy àgg fu sori comme ni lay àggee fi sori, muy bëre di daan. Yow it yaa ngi sóor ci côté boobu yéen ñaar.
Mais gis nga làmb da nga koy xool si leen rek. Gis nga adjoint maire dafa am maire am. Bu adjoint di wax ba maire ñëw da ngay noppi. Dama ne adjoint maire dafa am maire am. Bu adjoint bi di dogal ba maire yegg da ngay jug taxaw de ko nii sa maire jàll. Soura lu mu mën a bëre maa ko jiital. Bu doon 100 maay 90 yi waaw.
Mais lan la wax foo teg wax jooju bu doon Sall yaay 90 yi, lan la?
Si dàq bëre, si sañ-sañ, si biir géew lépp looy xool maa ko si mën. Soura leen la ma bële muy bari wax kese, du dara nag.
Nar combat ñaari xale yii.
Combat bi mooy combat bi gën a indi amateur ci làmb ji jour bi. Mooy combat ñaar ñii, muy Soura di Fils de Mbaye Gueye. Mais Fils de Mbaye Gueye ni muy waxee nii. Est-ce que bu ko bëree waale jour làmb ji abu du am lu ko bett?
Non, Soura daal lu ma la mën wax ba wax ko mooy dinañ bëre bëre bu neex su ñëwee pour bëre. Waaw, comme li may wax rek, moom bu ñëwee pour bëre dinañ bëre lu neex.
Mais ba combat bi taxawee ci diggante bi yéen ñaar gisante waat nga am fu ngeen daje.
Waaw.
Am na fu ngeen daje yéen ñaar.
Am na image yi
Waaw, ay image yi circulé foofu noonu.
Waaw.
Ni ñuy daje ba nekkul samedi bi, beneen samedi bi romb naa ko bundu gaaleem. Bundu gaaleem, waxuma samedi bi, beneen samedi bi romb naa ko bundu gaaleem mook booyam ñu yor ñu toog si sareet yi foofu.
Gis na la.
Ah ba bañ a ko gis, si maire bi laa doon dem, maire Modou Gueye, ñoom ñaar ñoo jàkkaaroo si maire Modou Gueye. Ah non, Modou Gueye damay jàppale samay lamb moo tax ma dem fa.
Mais yéen ba ngeen daje la moo xew foofu?
Non, dara du xew. Dama ne toog si télé bi di wax ak jàkkaaroo nit ki di wax du benn. Waaw, lu waaye di wax, image yi circulé gis nga ko, la muy bari bari wax yëpp su ma laaloon ma gaañ.
Mais loo doon def buntu kër jàmbur, loo doon def buntu kër Soura? Parce que fii ñu la fekk nii nga fiy jógee war a dem mairie Modou Gueye.
Waaw.
Mun nga fa dem ba dëpp te doo laal buntu kër mbër.
Waaw.
Non, ko ñoom fa ngay jaar pour dem si maire bi.
Ah, ci gétt gi nga jaar.
Pour ma wax la Soura maa ko mën, su ma ko fekkoon sama buntu gaale muy suul gàllaaj maa koy gasal. Pour ma wax la rek maa ko mën, mu suul ba pare ma suulool ko, wis si ndox bàyyi ko mu ñibbi, bu ñëwee ma daan ko.
Doxalal fi mu ngi de.
Man de xamatuma ci dara ci làmb ji fi mu ne.
Daa mel ni Soura yëpp na de.
Non.
Waaw, yàpp na nag.
Doon yooru. Noo doon yooru Géejawaay Pikine, mais bii instant dafa yeb Géejawaay Touba.
Mais li ma jaaxal moom it nee na carrière am. Combat bi bokk na ci combat yi mu gën a fonk ci combat bi ci làmbam.
Combat bi nga gën a fonk, combat boobu lay daan. Lamb laa la wax nag, combat bi nga gën a jox cër, combat boobu moo lay bett, moo lay daan.
Fan la toll yow combat bi?
Combat bi si bu jàpp daan rek, man combat bi tollu ma fenn. Waaw, ndax du maak Souran, erreur la woon rek moo tax may bëreeg booy.
Mais lamb ubbite lamb am ouverture bu garaaw ci lamb, garaaw contre petit xew, ñi di mayante sens fii di may sens, ñu gis lamb développement am na ci lamb. Tey ñu xool ku ci mel ne Siteu, Modou Lo, tey Fils de Mbaye Guèye, lan nga ma mën a analyser ci combat boobu, ñaari ndaanaan yooyu?
Que meilleur gagne rek, que meilleur gagne rek, waaw. Que meilleur gagne, ku daan baax na.
Mais Pikine na sawaruñ ci Modou Lo, mooy monsieur le maire Pikine.
Waaw, mooy maire Pikine de.
Non, man Modou Lo moom fa dëgg neex Yàlla, man su ma sañoon Parcelle muy Modou Lo muy Anaconda ak Talfa ak Ñang Ba, ku fay ngeemu da ngay daanu. Man moom waxuma si ñoom dara.
Waaw, lan la sa diggante ak ñoom?
Non, man maa leen dul faral. Man laqatuma, man faraluma, man képp kuy yeewoo Parcelle lu ma la supporté.
Mais lan la li leen Parcelle teg la ci làmb wala?
Non, saa mu leen teg sax, man maa dul supporté waa Parcelle. Man Pikine bi moo dëkk laay supporté.
Mais li sa diggante Parcelle lan la dox?
Te man Pikine laa, Pikine.
Amoo fa benn mbër Parcelle?
Pikine laa, Pikine. Képp kuy yeewoo Pikine di bëre ma supporté la. Boo dëkkul Pikine bëgguma la. Mbër bu dëkkul Pikine moom du ma la supporté.
Am nañ fa combat bu rëy, Talfa Pokola.
Ay Poko mbaam bi.
Poko Mbaam Talfa.
Talfa.
Boobu yaakaar naa bokk na ci combat yi gën a ñor waa Pikine. Combat boobu tey boñ ci doon wax Pokola ak nga xamante ni mooy Talfa.
Waaw, làmb la. Boo xoolee ñoom ñaar, différence de taille dañoo sutante. Waaw, bu nekkee xeex boo ko ñemee na ko, mais du arrangement am. Bu nekkee bëre baaxul si Talfa, ndax Talfa day rëbëx, mënul bëree 15 minutes wala 10 minutes, mënul nekk. Non, moo ko ëpp kele. Voilà, xool ko moo serpent, bu mu ñëwee pour bëre daa bëre.
Waaw, bëri na de, bëri na de.
Bu ñëwee pour xeex day xeex. Waaw, mais lamb ji moom yal na ko suñu Yàlla suturaal rek, may ko ndam, loolu laa ko ñaanal.
Mais li gars yi di tiital Pokola ci Talfa, nee nañ est-ce que Talfa jamono ji ëpp ko doole, ëpp ko jàppale, gënu ko pare ci làmb ji? Parce que nee nañ Pokola jamono ji nekkul ci ay entraînement, dafa nekk di topp xalaatam.
Mbër mun nga ko ëpp doole, dugg ba si biir géew gi, gis nga fit day wàññi doole, fit. Loo am doole am doole amoo fit. Sëriñ bu lay jox gàllaaj danaa la boo amul fit bu ko takk.
Ah, mais Pokola ëppul fit Talfa de.
Waaw, loolu yaa ko wax de. Loolu kay waxuma ko. Waxuma ko de.
Ah.
Waaw, man nee naa la Pikine laa dëkk. Waaw, man Pikine laay topp, Pikine laay supporté. Man boo dëkkul Pikine wala supporté rusuma ko. Pikine ak Guédiawaye bu ñu doon bëri sax neutre laa def, bañ a làmb ji sax du ma ko seetaan normal, sama téléphone laay ne su ma demee sax. Bu ñu doon bëree làmb ji du ma ko seetaan normal. Du ma ko seetaan normal. Sama téléphone laay sëgg, amaluñu ma importance. Man Pikine rek waaw.
Am na solo, mais sa idole ci làmb?
Waaw.
Kalla?
Kan la ci sa idole ci làmb?
Sama papa. Waaw, ndax mbër dàq kaa bëre. Làmb waxul dëgg, waaw.
Dëgg la.
Waaw, mbër moom mënu ko. Mbër dàq kaa bëre, mbër mënu ko.
Bëgg ngaa doon sa baay ci bëri?
Waaw, bëgg naa kaa doon bu baax a baax a baax a baax.
Daanaan la woon de.
Daanaan la, mën na bëre.
Ku daan Balla Gaye.
Daan la de Guiers.
Daan Lac de Guiers.
Daan Modou Lo.
Daan Modou Lo.
Daan Alioune Seye.
Daan Alioune Seye 2.
Waaw.
Alam daar. Sa baay daanaan la woon de.
Làmb waxul, làmb waxul dëgg.
Mais sa relation ak mbëru Pikine yi, ku ci mel ni ponkol yi fi nekk, ci mel ni Ama, Eumeu Sène, Boy Niang, sa relation ak ñoom?
Lan la, waaw?
Ah, mais Pikine daal bu ñu doon benn, lu ñu yóotu dinañ ko jël. Xaajaloo bi amul benn sens, ñun ñëpp Pikine lañ yeewoo. Bu ñu dem stade ñooy bokk même fu ñuy jógee muy biir Pikine. Kon nag dañuy yéenante jàmm. Waaw, di ñaanal nag ñëpp jàmm, yéene ma benn mbër safaan.
Mais ne Sokh lan la?
Non, sama waay la. Waaw, Sokh moom sama doom nday la. Waaw, di ko ñaanal jàmm. Waaw, làmb ko xam Sokh xam mën bëreem. Mais làmb waxul dëgg rek waaw.
Mais nan ngay dundee ak ñoom, ku ci mel ni Boy Niang ak Ama, am nga ak ñoom relation, ay ñoom Eumeu Sène?
Sokh laa gën a am relation ak Ama Baldé. Waaw, man nag li ma gisee, man sama dem bariwul ne fii rek laay toog. Ku bëre nag damay dem. Xale bu ndaw bu gën maa ngi nii fan maa ngi am lamb même pas 10 jours damay dem lamb. Waaw.
Ba gars yi bari ñaan moo tax nga da ngaa respecté sa combat moo tax nga dem lamb wala?
Non, du question de kóllëre ba ñuy ñooy kontaan ndoo. Bu lamb jotee ñu dañuy dem seetaan ndoo. Waaw, su ma waroon bëri dimanche, sama mbër bu may kontaan di bëri samedi damay dem waaw.
Dëgg loolu am na solo. Da lay léegi nag da ngay tàggatoo ak ci côté mobilisation, Assane lu muy xaar?
Waaw Assane, waaw, di ko wax ne waaw mooy loolu, mbooloo bi ñëppay ñëw Pikine. Dañuy ñëw incha Allah, mais tigay gars yi génnagul ñu ko, loolu lay wax. Waaw, ba làmb ji instant semaine des tigay génnagul. Gars yi foog ñu gis tigay mën a génn.
Incha Allah.
Ñu garbaase tigay joxe ko.
Mais Soura nee na moom bu dee mbooloo rek moom da ngay xaar.
Waaw, day nuwaay de wax.
Waaw, loolu la wax.
Nee na moom sa mbooloo jaru ñuy kii.
Dañuy dox ñibbi dem stade. Waaw, te Soura man ñi may supporté koñam la ñuy jaar ñëw, waa Yëmbal buun sama koñu papa wala caaro lay jaar doo ko ñëw stade. Soura na dal rek, na tee rek, Soura na def nàgg.
Man ñaan bu ñaan nee na yéen ñaar ko ëpp mbooloo yàlla na ko Yàlla may ndam, na nga naan amin wala.
Teg si ko ëpp gàllaaj yàlla na Yàlla may ndam, ku dàq bëri yàlla na Yàlla may ndam. Waaw, Soura nee naa la xëpërtël yu muy def ni loolu du làmb de.
Mais Assane Ndiaye dama yóbbul combat bi defal ma ko spécial ngir Yàlla.
Bii kay spécial la waroon doon.
Ah, bu ko defee leen lu spécial de.
Ah.
Tooñ ma de.
Nee na waar de.
Soura dama ne dama ko bëgg a yóbbal ne ko wax daanul mbër.
Yóbbante ko.
Wax daanul mbër. Coow bi ngay def du dara. Soura bu arbitre bi génnee si diggante si ngay xam ne laay maa la dàq bëre. Maa la dàq bëre, maa la gën a ñeme lu xotteeku. Bu la neexee ñu dóora ne wii ji ardo ñëwaat. Làmb ji gën a saf. Bu si amul rek bëgguma. Barke sëñ Fallou. Man bëgguma làmb ju nooy, man sama làmb dama bëgg muy metti. Sama làmb ji passé dafa ma metti ba nii ndax amul dóor amul dara. Man làmb dama bëgg mu metti amateur yi ndax looloo leen fa yóbbu. Làmb dafa war a neex. Surtout maag ñaari góor. Du ay jigéen, ay góor nañ. Non yee man kan moo ma xamee bataille psychologique. Man du ma wax noonu laay bëree. Man du ma la ko nëbb su ma nee la Soura nii laay ñëwee, nii laay ñëwee te dama la koy wax làmb ji dama lay dóor nga daanu, du ma la ko nëbb.
Man lu ma wax noonu laay ñëwee, man li ma indi loolu laa lay wax, nga préparé ko yàq say mboq. Loo munti def def ko, di nga xeex ba génn. Boo deful nooy Soura yow booy dawoo dara. Guy gi nga toog di wax rek. Guy gi six koñ la yemal.
Ah.
Waaw.
Gars yi neen guy gi dëkk la de.
Waaw, Pikine lan la?
Mais temps Laurent Ndiago sonal na papaam ji ndaw ji. Lu ñu wax mu ne nañ ma jox Malaw Seras.
Malaw Seras sa papa la bëgg de.
Tey boo déggee waxi Laurent yooyu mu ne Malaw Seras la bëgg a bëreel.
Non, Laurent na yem, na ma may ma daan Soura jël ko lamb coow yi noonu.
Wooteel.
Dama ne balaa maa woote Laurent na bàyyi ma daan Soura jël ko, daan ko daan ñu si ginnaawam.
Ah, jéem ko ba jéem gars yi si ginnaaw.
Dama ne dañ ne liis dafa am galaaj na ngeem Laurent ma daan Laurent.
Mais booy toog dégg muy laaj Malaw Seras.
Waaw, loolu xam la bëgg victoire moo demee noonu. Te daa jàpp ne moom mu jàppee maalo mi da koy daan, dañ naan maalo jeexal na maalo, du loolu de. Maalo bu defee nii condition bi mat sëkk. Ku daan mujja Laurent da laa të.
Waaw.
Laurent daa am xam-xam bëre. Laurent Bou Siteu ñoo yam, mënuñu bëre. Laurent Bou Siteu, Ardo Kolifay 2, Papa jëkkëru ndéegee bi, Papa Boy Djiné, ñami ñami keneen ki dun bu faas dóor la jàpp ne mooy làmb dóor. Loolu la jàpp ne mooy làmb dóor, loolu du làmb. Làmb da ngay xeex di bëre. Waaw, làmb da ngay xeex di bëre. Te dun maak moom bu ñu bëre woon nii ngeen weddi ko, dama koy dóor ba muy daal dañoo ma daan ko.
Daa laa fi defi de, naa la bàyyi nga woote ñiy jàpp ci làmb ji.
Waaw, di woo ñëpp rek, di woo autorités yi nekk Pikine yëpp, di leen woo ñu jàpp si. Ndeye Diouf, Ndeye Diouf mi liste jëf jël, Ndeye Diouf honorable député ñëwal si làmb ji. Ndeye Diouf, Pape Gorgui Ndong, waaw Pape Gorgui Ndong ñëwal si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Mamadou Gueye di ja Caaroy koyow damay daan Souran ñëw ñu koñam indi seet si ko incha allah mu jàpp si làmb ji. Ay vieux bu Anta Babacar Ngom, vieux bu Anta Babacar Ngom na jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax ñëpp ñu jàpp si làmb ji. Seexu naa sama maara bi, Serigne Mountakha Alaaji Mbacke sama papa, ñaani bu mu fàtte dara. Waaw, na lépp ñëw, gars yi jàpp si làmb ji. Bologu billet dafa war a génn. Ay Ayda Sugu, ay Rama Maki, Rama Maki nañ ñëw. Tické Lawbe nag dama lay seet si bii.
Sa bàjjen.
Waaw, damay ñëw de. Tické damay ñëw te benn bologu billet laa bëgg te mën nga ko def ko. Lawbe du xalaat. Non non.
Jërëjëf.
Waaw, ku mën na def.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërë ngeen jëf Naar Fall, waxtaan bi am na solo. Lii mooy làmb ah ba yeneen i jotaay, yeneen i waxtaan.